Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le jeudi 4 avril 2024, dellu si waat ak yéen ci benn vidéo bu gàtt rek jëm ci actualité politique nationale. Prétexte bi mooy discours à la nation bii nga xam ne Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko. Waaye lii nga xam ne mën nañ ko sa jàpp si tënk mooy il a fait l'unanimité, mooy maanaam néew na ay nit yi nga xam ne d'accord ñu ci discours bi nga xam ne kii di njiitu réew bu bees bi teg na ko. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci kujje politique bi, ci lim bu ëpp si ñoom, gis nañ ne discours bi discours bu xel mun a dégg la, te gis nañ ne aussi discours bi discours day marqué lu ñuy wax rupture, ndaxte annoncé na ay mesures fortes yi nga xam ne mu ngi koy tàmbali, parce que tey abrogé na décret bi nga xam ne moom moo convoqué woon au Conseil de la magistrature bi nga xam ne kii fi jógee, mooy maanaam monsieur le président Macky Sall, da ko amaloon avant muy dem. La fa tukkee moom abrogé na lii nga xam ne mooy décret boobu noonu, mu nekk première mesure forte bi nga xam ne jël na ko. Xam ngeen ne wax na ne dina dissoudre ay institutions, mooy maanaam dina ñoŋalaat institution, rawatina institution judiciaire. Dina fexe ba administration bi nekk administration bu mucc ayib. Dina fekk aussi lépp li nga xam ne guerre lay doon ci réewum Sénégal, maanaam mu fexe ba ñu xeex ko xeex bu tara tara tar. Te ci loolu la yëkkatee kàddu lanceur d'alerte, mooy maanaam réewum Sénégal dina protéger lu ñuy wax les lanceurs d'alerte. Man nag dama def benn vidéo bi nga xam ne maa ngi ko defoon, su ma juumul, le 8 novembre 2022, di leen expliquer lan mooy loru lanceur d'alerte ci démocratie majeure yi. Te gis ngeen mooy photo bi ngeen di gis nii ci kaw. Te vidéo bu mu ko defee, expliquer naa ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuppee les précurseurs dañuy waxee les lanceurs d'alerte. Bokk na ci ki ñuy wax Edward Snowden, nekkoon ki nga xam ne gis na ne réewum Amérique nu mu daan jëflante ay alliés dafa nekk li nga xam ne xel mënu koo nangu, mu wasaare ko jaar rek su lu ñuy wax WikiLeaks bu Julian Assange. Léegi démocratie yu mag yépp yi nga xam ne ñoo am ci àdduna bi dañuy intégrer lu ñuy wax lanceur d'alerte. Gis naa nag ci réseaux sociaux yi ku nekk mu ngi publier di wax ne war nañ topp diw, war nañ xool diw, war nañ càmbar diw. Lu baax la, waaye dafa am kii nga xam ne moo war a doon lanceur d'alerte. Foog mu nekk citoyen lambda, moom mooy premier critère, mooy maanaam une personne physique. Deuxième critère bi nga xam ne dañ koo teg mooy maanaam moom lii nga xam ne moom la bëgg ñu càmbar ko, waru cee am benn intérêt financier. Mooy maanaam bu fekkoon yow da nga lëkkale nit contrat wala business dox seen diggante, yow la ma la waroon jox joxuloo ko ci loolu, yow nekkoo lanceur d'alerte. Lanceur d'alerte, lii nga xam ne moom moo la tax ngay yoole yoole boobu noonu, yow waroo ci am benn intérêt financier. Te leneen li nga xam ne moom mooy beneen critère bi mooy être une personne de bonne foi, mooy maanaam yow doo jóg pour sosal nit, doo jóg pour tuumal nit, doo jóg pour yàqal nit, parce que am na porox ndoll. Donc am nay critères yi nga xam ne dañ koo teg, te document yi nga xam ne yow da nga koo yore war koo wasaare, dafa war a nekk ay documents yi nga xam ne bu fekkee ne yow da ngaa jóge ci entreprise bi nga xam ne fa nga nekk, foog mu nekk li nga xam ne yow jàpp nga ne dafay gaañ entreprise bi, wala jàpp nga ne du nekkul njëriñu askan wala luy xeex entreprise bi. Donc kalaama lanceur d'alerte, yàgg naa di leen wax ne lu am solo la, te léegi dañ ko intégré ci démocratie majeure yi. Donc kii nga xam ne mooy Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Faye, bu jëlee décision ne dafay intégré lu ñuy wax les lanceurs d'alerte pour maanaam fépp fi nga xam ne gis nañ fay looxoor wala ay njombe, ku ci indi preuve yi na nga ko fësal, jox ko ak kii de droit. Loolu day wane ne du ñu waar kenn, mooy maanaam ñoom seen waa parti bopp duñu leen aar, ndaxte moom de un démissionné ne fii nga xam ne moom mooy maanaam parti Pastef. Yemul foofu, waxoon na ne dina délocaliser lii nga xam ne mooy OFNAC ak IGE, dootul nekkati palais. Donc amatul benn dossier bi nga xam ne dañ koy teg ci kudd bi. Bu li waral lan ne même ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, ñoom tamit bu ñu defee ay looxoor, maanaam yoon dina dal sa kër. Du amati lu ñuy wax làq doom dóor doom, du amati ay dossiers yi nga xam ne dañ koy teg ci conc. Loolu pour wax lan mooy li nga xam ne yàgg naa leen ko wax bi ma commencé def vidéo ba léegi. Nee naa leen la meilleure gouvernance, c'est la gouvernance par l'exemple. Mooy maanaam yow soo bëggee ñëpp topp sa ginnaaw, yow yaa sanction bi ci yow la war a njëkk a tàmbaleeg sa njaboot. Mooy maanaam ñii nga xam ne ñoo yore nguur gi di waa Pastef tey ñoom ñoo war a, bu fekkee ne am na ku si jalgati yoon, mooy sanction bi dafa war a exemplaire. Loolu day tax ba ñi nga xam ne bokkuñu Pastef wala ñi nga xam ne gis nañ ne ah ñii fii lañ bokk, Bu ñu defee naka sul noonu, nii lañ leen traité. Loolu day tax ba keneen ki nga xam ne bokkuloo ci sa 17 du la may ngay xalaat di def li ni mel. Donc lii laa leen bëgg indil, mu nekk ne mooy maanaam tànk yi nga xam ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ko, yaakaar naa ñu ngi ci yoon bu beex bi, yoon bu baax bi, parce que Wolof Njaay day wax ne cin bu naree neex, su baxee day xeeñ. Te moom kàddu yi nga xam ne te nga gum ne ko, même ñi nga xam ne ànduñoo ak moom sax wala voté luñ ko sax, d'accord nañ ne discours bi nga xam ne tëral na ko mooy discours bu war bi, mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon bu baax gum bi. Ñi yàkkamti nag, ñoom ñu ngi commencé di wax ne waaw, Macky Sall waxoon na li ni mel, Abdoulaye Wade waxoon na li ni mel, keneen waxoon na li ni mel. Mais déedéet, da ngeen di xaar ba acte yi tege ba pare, parce que nit ki doo ko juger ci lu dul ay actam, mooy maanaam li nga xam ne moom lay posé. Te loolu maanaam la gouvernance par l'exemple da cee am solo. Bu bëggee mission réussir, sanction wala képp ki nga xam ne da ngaa bokk Pastef wala nga bokk les patriotes, yow yaakaar naa ne la ñuy may ñeneen ñi waruñu la ko may. Loolu day tax ba ñii nga xam ne ànduñoo waa Pastef du ñu am seen 17 du leen may ñuy wax lu ñu warul wax ci penc bi, du ñu may leen may ñuy yàq war ma ay kilifa diine wala ñuy def nag su noonu jëm ci alalu askan bi. Del soit ak yéen seen actualité nationale, waaye dama koy yaatal ba actualité africaine, ndaxte xam ngeen ne bu ñu falee kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa def ay émule lu ñuy wax ci Afrique, mooy maanaam tey Sénégal nekk na référence, nekk na modèle bi nga xam ne moom la mus a doon jëm ci wàllu démocratie, maanaam référence démocratique ci Afrique, mais rawatina ci àdduna bi. Tey nag fal bii nga xam ne fal nañ ko kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñi nga xam ne ñooy waa sous région bi, ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ne léegi influenceurs yi ñuy woy influenceurs et activistes jàpp nañ ne le modèle sénégalais wala le modèle Pastef bii nga xam ne Ousmane Sonko moo koy incarné, ñoom jàpp nañ ne mbir mi dañ ko war a jël def ko seen moomeel. Léegi nag lu tax ma bëgg a yaatal actualité bi ba ci actualité africaine? Xam ngeen ne ci Afrique am na ñu ñuy woy ay panafricanistes, mooy maanaam Nathalie Yamb bokk na ci ñi si gën a siiw. Xam ngeen Kémi Séba, pour ne citer que ces deux là, bi bëri nañ, ndaxte Cameroun am na ay activités yi nga xam ne yu siiw lañ. Te ñooñu seen mandarga mooy dañoo yàgg xeex lii nga xam ne mooy CEDEAO, lii nga xam ne mooy dooleel Afrique, mooy maanaam ñoom jàpp nañ ne CEDEAO France la fi nekk. Même ba ci réewum Sénégal, gis ngeen ne activiste bii nga xam ne bokk Pastef di Guy Marius Sagna créé le mouvement Frapp France Dégage, ñoom tam ci même sérail lañ bokk ak Kémi Séba ak Nathalie Yamb. Nathalie Yamb bi mu koy gis Dakar bu ñëw fii, moom ak Guy Marius Sagna ñoom ñoo àndoon, ñoom laa doon gis ñu def ay posts yi nga xam ne dañ daan photo. Lu tax nag ma bëgg a def vidéo bi? Xam ngeen ne kii nga xam ne mooy njiitu Pastef su parñee parti bii nga xam ne mooy parti Pastef, def ko les patriotes africains, mooy maanaam da ko jël comme moom dafa am benn combat bi nga xam ne combat bu amam solo la, mu nekk combat bi nga xam ne combat panafricaniste la, ndaxte ànd naag kii nga xam ne moo nekk Succès Masra, du doomu Tchad bi nga xam ne ak kii nga xam ne moo nekkoon Guinée Bissau diñ koy wax Vieira, ak Mali. Kii di Ousmane Sonko yàgg naa may connexion ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo gëm Afrique ne war naa sukkalikal boppam. Tey nag damaa lire benn post bi nga xam ne Nathalie Yamb moo ko bind, te Nathalie Yamb dafa jàpp ne Ousmane Sonko dafa wor lii nga xam ne mooy le combat panafricaniste, ndaxte Bassirou Diomaye Faye bii nga xam ne moom la teg ci bopp réew mu doon njiitum réewum Sénégal, moom acte yi nga xam ne da ko posé jëmale ko ci lépp li nga xam ne engagement réewum Sénégal la, dem ci wàllu suñuy dëkkandoo, dem ci wàllu kuréel yu mel ni CEDEAO ak UEMOA. Loolu nee na kii di Ousmane Sonko dafa wor lii nga xam ne mooy le combat panafricaniste, ndaxte nekkul dara lul di neexal français ak américains yi. Mu nekk nag mbir bi nga xam ne man bettuma, parce que xam ngeen ne Ousmane Sonko moom dafa yàgg taxaw di wax ne du changer ab drapeau pour beneen drapeau moo am solo. Réewum Sénégal ak Afrique yëpp, kii di Vladimir Poutine bëri na fi ay soppe, te ba tey si ngoon soppe yi tey lañ gën a bëri. Waaye Ousmane Sonko, bu ñu ko laajee, dafa ne moom gëmul lii nga xam ne mooy changer ab drapeau réew pour beneen drapeau réew. Lu mu gëm mooy jëflante bii nga xam ne da koy jëflanteeg yeneen di réew yi, mu nekk li nga xam ne dafay respecter réewum Sénégal, respecter souveraineté am, respecter intérêt Sénégal. Tey kii di Bassirou Diomaye Faye, ba muy def discours, loolu la wax. Wax na lu ñuy wax unité, wax lu ñuy wax liberté, wax lu ñuy wax souveraineté, di wax ne réewum Sénégal dina jox ñëpp cër, waaye lépp li nga xam ne dañ koy xeex wala lépp li nga xam ne dañ koy def, dañ koy def dans le cadre de la CEDEAO. Mu wax leen ne mënuñu nekk ci benn àdduna bi nga xam ne les géants de ce monde ñu ngi lëkkaloo. OTAN mu ngi fi, Union européenne mu ngi fi, réewum Amérique yi ñu ngi lëkkaloo, ay Canada, ñoom ñëpp ñu ngi ut ay BRICS yi ñu ngi fi, Union européenne ñu ngi fi. Ñun Afrique ñu bëgg a diviser wu ne dañuy dem Di jox suñu bopp benn Vladimir Poutine mi nga xam ne il a lu am na li ko li lu mu sumb doy na ko añ ak reer. Mooy maanaam tey tax na ba la mu doon importé ci ngànnaay wala ak marge de manœuvre bu mu waroon am ci àdduna bi ci coopération, mënatu koo am, ndaxte opération spéciale am bi daanaka dafa tënk lépp li nga xam ne ay force russe lañ wala ay moyens russe lañ. Kooku tey boo nee da nga koy dénk sa kaaraangu réew, yaa ngi dugg ci lu ñuy wax guuta. Te tey Nathalie Yamb yàgg na leen wax ne leen ñoom seen combat bi nga xam ne mooy nee nañ combat panafricanisme di ay France dégage. Nathalie Yamb moom si occidentaux yi la yaroo. Tey kii di Kémi Séba, nee naa leen ne lu muy xeex France yëpp, mu ngi teewoon di profité carte d'identité française bi nga xam ne da ko doon may muy voyager du mu ko neexee. Il a fallu que français yi sonn, jël nangu nationalité bi nga xam ne dañu koo joxoon, mu dem ba ci biir bu mu xam ne ñàkk na ko, mu koy doog a taal. Waaye ñoom ñëpp ay rapport wane nañ ne def naa ci vidéo yoonu yoon fii di ko expliquer ne ñoom dañoo am ay contact ak kii nga xam ne mooy ndem si Yàlla Evgeny Prigojine. Gisante nañ parce que Nathalie Yamb ñu ngi koy woowee la dame de Sotchi. Ñoom ñëpp Vladimir Poutine la ñuy liggéeyal. Influence bu ñuy influence jeunesse africaine bi yëpp dafay jëm ci luy dooleel lii nga xam ne mooy Fédération de Russie. Te ñoom xam ngeen ne yàgg na leen wax ne Fédération de Russie moom dafa am doole ci lépp li nga xam ne mooy maanaam propagande la, dafa am doole ci lépp li nga xam ne ay troll la. Te boo leen xoolee réseaux sociaux yi, ñoom dañ ko maîtriser, xam ne nañ la ñuy influencer lii nga xam ne mooy askan bi ba jeunesse bi yëpp jàpp ne Vladimir Poutine kese mooy njiitu réew bi nga xam ne ci àdduna bi moom kese moo mën a téye àdduna bi ci loxo, moom kese moo mën a super le nouvel ordre mondial, malgré jafe-jafe yi, malgré revers yi muy am yëpp. Te loolu propagande moo koy def. Te propagande ba noonu dafay sukkandiku ci doomu Afrique yu ko mel ni Kémi Séba, Nathalie Yamb ak ñeneen. Mais tey su ma déggee Nathalie Yamb di song kii di Ousmane Sonko, di wax ne dafa wor lii nga xam ne mooy le combat panafricaniste pour neexal nasaraan ak occidentaux yi au détriment de la Russie, kon la ma waxoon tey muy dëggu. Te kii di Bassirou Diomaye Faye, ñun ñëpp dégg nañ discours am, waxul ne dañuy beddi benn réew. Dafa wax ne léegi échange yi nga xam ne réewum Sénégal da koy mag le monde extérieur dafay nekk parce que Sénégal moom kot mënul dem. Gis ngeen pétrole ak gaz bii ngeen di dégg muy offshore, xam nga Kayar offshore ak ay Sangomar offshore ak ñoomin seen. Gis nga pétrole ba gaz ba noonu mun naa def ci géej gi fa mu nekk, mun na faa toog 100 at. Ñun Sénégalais yi mënuñu ko génnee, amuñu jumtukaay yi, amuñu moyens yi, amuñu logique bi, amuñu technicité bi, amuñu lenn li nga xam ne ñun mun nañoo permettre ñu yëg ci pétrole boobu noonu. Ça, c'est la première chose. Tey ci àdduna bi, ñii nga xam ne ñoo xarañ ci forêt pétrole géej, ci forêt pétrole ci suuf, xam nañ leen. Total la, Shell la, BP la, mooy les géants yi nga xam ne ñoom ñoo am technologie bi, ñoom ñoo am xarañteef bi, ñoom ñoo am moyen, ñoom ñoo am logistique bi, ñoom ñoo am doole bi. Tey bu ñu lëkkaloo ak ñooñu, bu ñu si ak ñooñu partenariat, parce que tey boo amee or bi nga xam ne wala ñu ngi koy waxatee pétrole bi nga xam ne mu ngi à 200 mètres wala 1 kilomètre de profondeur, yow amoo benn machine, yow créé woo benn machine, yow amoo benn industrie foofu, foog nga négocier ak ñi nga xam ne ñoo ko yor. Yow nga xool ñoom ginnaaw bu ñu investir seen i moyens, ñoom nu ñu ciy jotee. Waaye tey bëgg ne maanaam kii di Bassirou Diomaye Faye nañ génn CEDEAO. Ñun bu ñu génnee CEDEAO, fi ñuy lëkkalool dem signer accord ak Fédération de Russie, lan lañ ci am ak Fédération de Russie? Lan la ñu mën a apporter li nga xam ne yeneen réew mënuñu ko apporter? Tey gis nañu ci fii nga xam ne mooy Centrafrique, di Mali, di Burkina Faso. Sama damay ka njëkkee ci Mali. Wagner ba mu fa nekkee, la fa nekkoon ci meññeef ay or dañ si daan tibb bu baax a baax di yóbbu Centrafrique. Fi nga xam ne tamit ay ressources ñoo fa nekkoon, Wagner ñoom ñooy wattu kaaraange Archange Touadéra bi nga xam ne moom wóolul benn doomu réewam, bëgg na toog ci nguur gi ba nga xam ne ay garde rapproché ay Russe kese lañ. Pour lan? Pour mën a am emprise ci société centrafricaine, te nguur gi ba pare ñooñu di ko defal lépp li nga xam ne du koo bëgg. Mooy maanaam ñooñu tamit en contrepartie ñuy tibb ci lépp li nga xam ne ressources yi la, te ressources yi bu ñu ko tibbee dañ ko yóbbu Fédération de Russie. Kon li ñuy wax ci les rapports entre les peuples, lépp solo mooy fulla ak fayda ak ki ngay traité. Ndaxte tey boo changé France nga dem ci Chine nga ñàkk fayda, Chinois yi seen intérêt la ñuy xool, Indiens yi seen intérêt la ñuy xool, Russes yi seen intérêt la ñuy xool. Comme kaddu bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko waxoon na ko ne moom nekkul ki nga xam ne dafay changé ab drapeau pour beneen drapeau, tey la gën a dëggu. Te loolu tey tax na ba mu ennemi, parce que tey ñoom Guy Marius Sagna ñoom ñoo fi porté combat FRAPP France dégage, jàpp ne ñun lépp lu ñu naqari France moo ñu ko teg. France am na ci wàllam, waaye tey moom nañ sunu bopp. Tey bu ñu amee rapport yi nga xam ne dafa déséquilibré ak suñu diggante ak France, si ñun la, ñun ñoo amul fulla bi nga xam ne mun nañ négocier ba équilibrer les mbir. Tey kii di Diomaye Faye foofu lañ koy xaar. Donc moo tax ma leen di.
Wax ne ñun nañuy gëm suñu bopp, ñun Africains yi nañ gëm suñu bopp, bañ di déglu ay nit yi nga xam ne ñoom seen Nathalie Yamb ne musul déclaré maire doon men Cameroun, kii di Kemi Seba musul doon bëgg a doon ni ñu koy waxatee maire wala député fii nga xam ne moom mooy Bénin. Te léegi ñoom defuñu loolu ne dañuy xeex ay panafricanistes yi nga xam ne yow booy xeex dafay am benn cadre juridique bi nga xam ne da nga ko ci teg moom sens, comme kii nga xam ne Ousmane Sonko def na ko parti Pastef, xeex ci réewum Sénégal utul benn influence extérieure. Tey kenn mënul wax ne Russie moo fal Poutine wala France moo ko fal wala keneen fal, askanu Sénégal moo ko fal, parce que moom lépp lu mu def da koo def en interne. Te Yàlla def na ne sax avant muy def combat bi nangoon nañ passeport diplomatique ba nga xam ne toog na 2 ans yi nga xam ne mënul génn réewum Sénégal tey. Donc kenn mënul wax ne tey kii di Ousmane Sonko, Pastef, dañ ko influence extérieure ñoo ko fi teg. Kaddu yi nga xam ne Nathalie Yamb teg na ko fi rek, man dama koy ñaawlu ba fu mu gën a ñaawloo. Moo tax may wax jeunesse africaine bi, moytu leen ñi ñuy wooye ay panafricanistes ne dañuy xeexal Afrique. Xeexaluñu Afrique, seen bopp dañuy xeexal ak ay yeneen puissance étrangère yi nga xam ne suppar ñi drapeau bi Ousmane Sonko doon wax loolu kott la. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.